Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si suñu téere bi di Muxtaarul Hadis. Ñu ngi si xarfu Hamza ba tey ci chapitre 10. Hadis yi ñu ngi si 78 ba 88. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza aqaama, iza amma ahadukumu naas, kenn ci yéen bu jiitoo tee nit ñi, maanaam bu leen jiitee tee, fali xafif, na oyofal bi, na oyofal julli bi. Kenn ci yéen bu jiitoo nit ñi, mu nekk imaam, na oyofal julli bi. Fa inna fiihimu saxiira, ndax mu ngi ci seen biir, ci biir mbooloo moom nga jiite, a saxiir, xale. Xale bu yàggee taxaw rek day def yi fi xale. Wal kabir, ak mag, moom muntul téye boppam, julli bi daa war a gaaw. Wa daif, ak ko xam ne dafa lompoñ, maanaam taxawaay bi daal mënu ko bu baax a baax, kooku bu yàggee rek ndeysaan day bëgg a toog. Wal marid, ak ku feebar, kooku tamit am na lu muy jàmbat, bëgg na julli bi jeex ba mu dem moom amee boppam. Wasal haajat, ak borom aajo. Kon wa iza salla li nafsi, buy julli julli boppam nag, fal yutawwil ma sha, na guddal lu ko neex, lu ko soob. Waaye booy jiite nit ñi moom, wax dëgg Yàlla, na nga oyofal julli bi. Waaye am na ñoo xam ne nag moom, am na ñoo xam ne guddal julli moom daf leen a neex rek. Waaw, loolu nag moom nañ ci bàyyi xel ci hadis bi. Rawahu Tirmisi, moo ko solo jële an Abi Hurayra. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza anfaqatil mara, su dépensé jigéen, min bayti zawjiha, ci këru borom këram, xayra mufsidatin, te fekk nekkul kuy yàq, kaana laha, dana ko ñeel moom, ajruha, payam ci loolu mu maye, ci loolu mu dundale, bi ma anfaqat, ci li mu joxe, payam de ko ci am moom. Wali zawjiha, dina ñeel jëkkër ji it, ajru ma kasaba, payug li mu fàggu yu jiwoon loola, fayug li mu fàggoo woon loola, maanaam moom mi demoon liggéey indi ko, moom it dañ koy fay. Walil xaasini mislu zalika, bu dee magasin bi xam ku koy garder te natt di koy jox, moom tamit dañ koy fay fayam. Kon laa yanqusu baaduhum, du wàññeeku kenn si ñoom, min ajri, ci pay, baadin, kenn, shay'an, dara. Kenn ku ne lu ko Yàlla fay moom la koy fay. Ndaw si joxe ci biir këru borom këram dara te yàqul, moom dana am fay ci li mu joxe. Jëkkër ji ko wul liggéey ji woon dana ci am fay. Gardien bi wala ki nga xam ne moom la ñuy dénk magasin bi di joxe it, moom tamit danañ ko fay. Te kenn si ñoom du wàññeeku ci lenn ci keneen ka. Parce que rawaahu Cheikhaan, ñoo solo jële si Aïcha. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza tasaaba ahadukum, kenn si yéen buy bëbbali, buy ëbbali, fal yadaa yaduhu ala fii, na jël loxoom teg ko ci kaw gémmiñam. Bu fekkee loxo droite bi la, li weex li moom ngay taf sa gémmiñ. Bu dee gauche bi la nag, da ngay dëpp sa loxo ci gémmiñ ji, gannaaw gi ngay dëpp sa gémmiñ. Waaye ŋaang bëbbale ba ŋaang, yonent bi nee na wala yaawi de, bu mu ni xë, bu mu ŋaa, bu mu ëbbale ba ni xaax de, bu mu yuuxu de. Fa inna cheytaan, ndax seytaane kat, yadhaku minhu, day reetaan ci moom, day reetaan ci biir gémmiñ gi. Su boobaa nag dootul waxte dëgg. Am na beneen xadis buy wax ne seytaan day saw ci biir gémmiñ, dootul waxte dëgg mukk, lépp lu mu wax ay nar lay doon. Kon nag nañ ci bàyyi xel, noonu la ñuy ëbbale. Rawahu Ibnu Maajah, moo ko solo jël an Abi Hurayra. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza tamma fujurul abdi, su demee ba caay-caayu jaamu Yàlla bi mat sëkk sëkk sëkk, malaka aynay, mu moom ay bëtam. Lu ko ci fekk mu ne fa baka bihima, mu jooyee ci ñoom, matasha, fu mu ko soobee. Gis nga nit boo demee ba caay-caayam mat, day dem ba jékki jamono mu fi wetti boppam, xam ne moom mii li mu nekkee jaaduwul, ku Yàlla nar a baaxee ki kay day jooy, xam ne moom mi li muy def du tayeef, mu jooy lool. Kooku mooy ku nar a texe. Waaye ki nga xamante ne tabaarakàlla musiba dal na ko, kooku moom du jooy mukk. Waaw, moo tax fa baka bihima matasha. Rawahu Ibnu Adi, moo solo jële Uqbata bun Amir. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza taraka al abdu du'a li walidayhi, jaamu Yàlla bu bàyyee ñaanal ay ñaari waajuram mbaax, fa innahu, looloo mu bàyyi ñaan googu mu bàyyi di ñaanal ñaari waajuram, yaqda anhu rizqa, day dog ci moom wërsëgam. Képp ku dem ba bàyyi ñaanal, mu ñu dund nag ñu dee, bu ñu dund ak bu ñu dee, boo leen bàyyee ñaanal, sa wërsëg day dagg. Waaw, moo tax ñu bëri amatuñu wërsëg. Yaa dëkk bi dafa metti, nangam nangam, waaye dara da ngeen ñaanaltu gaa yi, dañoo ñaanaltul seen waajur, seen bopp dong lañ tal ak yeneen yi ma bëggul wax, yooyu dong lañ tal. Mu ngoog, rawaahu Daylami moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza jaama ahadukum, kenn ci yéen bu jaxasowee ak soxnaam, imraatuhu, soxnaam, fala yatanaxa, Bu mu randu xataa taqdiye ba mu jot, xataa taqdiye ba mu jeexal moom it xaajatu xaajam moom ndaw si, kama tuxi bi comme moom ni mu bëggee, an taqdiye ba muy faj xaajatu aajam ci ndaw si. Rahu Ibnu Adi an Talq. Loolu mooy lan? Yonent bi dafa ne góor bu sekkeeg borom soxnaam, bu ñu sekkee ci kaw lal bi, mu dem ba jot boppam moom ku góor ki, bu mu wàcc ndaw si, na continuer nekk ci kaw ndaw si ba ndaw si jot boppam. Ndax am na jigéen yoo xam ne fi góor gi jotee boppam, ñoom fa la ñu tàmbalee jotaguñ seen bopp. Soo wàccee nag, léeg-léeg mu ciibatu la, léeg-léeg mu fa lay jaar bañ la sax, boo léeg-léeg boo sàggane mu dem di foowi. Kon loolu tamit góor ñi nañ ci bàyyi xel. Kon loolu yonent bi jàngale na ko. Waa mu ngoog, du samay wax de, waxi yonent bi la, te day jàngale, moom la Yàlla may lépp. Maa yentu alha, du wax ci bànneexu bakkanam. Góor yu bëri seen jabar a ngi foo te ñoom ñoo ko cautionné. Yàlla nañ si Yàlla musal daal. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza hadartum mawtaakum, su ngeen teewatee ci seen way faatu, maanaam boo amatee sa néew mu nar a dee wala mu dee ba noppi, faxmidu basara, na ngeen damm bët yi, na ngeen damm bët yi, maanaam na ngeen wàccee mbara bët yi. Fa innal basara, ndax bët yi kat yat ba ruuxa, dañuy topp ruuxu bi, ndeysaan, bu dee bët yi dañuy topp ruuxu bi dem. Kon na ngeen damm bët yi, ñu bàyyi li ñuy xool. Waaye waqulu xayra, na ngeen wax ci moom lu baax de. Su ngeen di seede nag ci ku dee ki, del di wax lu baax, ndax fa innal malaikata tu'minu ala ma yaqulu ahlul mayit, malaaka yi bu ñu ñëwee dañuy gëm li mbokk ki dee ki wax, loolu la ñuy gëm. Ku baax la, jullit la, ku yaaram la woon, nangam nangam yu baax yooyu. Moo tax yonent bi ne na ngeen wax ci seen way dee yi lu baax te ngeen noppi leneen la, Yàllaa ko gën a xam. Moo tax malaaka yi ñoom loolu la ñuy yóbbu. Kon nañuy wax ci néew yi lu baax, mbokk yi. Rawahu Ahmad, moo solo jële Shaddaad bun Aws. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza xakama xaakimu, su àttee àttekat, fa tahada, mu góorgóorlu lool ci àtte ba, fa asaaba, maanaam mu jubal àtte ba, fa lahu ajraani, am na ñaari pay, payug li mu jubal ak payug tabarakalla ak li mu li maanaam li mu def lu baax. Waaye wa iza xakama, su àttee, fa axda, mu daal di jéng ci àtte ba, fa lahu ajrun, am na benn pay, wa waahid falahu fa axda falahu ajrun waahid, benn pay dong lay am, ndeysaan. Rawahu Buxaari wa Muslim ñoo solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza xatama al abdul quran, jaamu Yàlla bu jàngee alquran ba jeexal ba wàcc kaamil bi, salla alayhi, day julli ci moom inda xatmi, jamono bi muy def xatmu bi, situuna alfu malakin, 60 malaaka. Kon mbokk yi, moo tax bu ñuy jàngee kaamil ba noppi, ni ñuy toog dugal leen seen yéene te ngeen di wax amin. Waaye am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne loolu ay faux problème la, maanaam ay mbir la yoo xamante ne bi ñoom duñ ko fulaal leen ko. Lii yonent bee ko wax, bu nit ki jàngee alquran ba jeexal, moom jamono bi muy def xatmu bi, 60,000 malaaka dañuy ñëw teew. Kon wax amin baax na foofu. Raahu Daylami moo solo an Omar bun Shuayb. Sallallahu alayhi wa sallam iza xaraja ahadukum, kenn seen bu génne ila safar jëm ci tukki, fal yuwaddi ixwaanihi, na tàggu ay mbokkam. Boo génnee tukki na nga tàggu say mbokk, waaye fii nag moom kenn du tàggu. Fa inna Allaha jaa'ilun, Yàlla day def fii du'aayim, ci seen ñaan boobu ñu lay ñaanal, barakatu barke, Yàlla ci def barke. Waaye boo nëbbatoo tabaarakalla tàggoo kenn ñaanal loolu fa fooy amee. Moo tax gars yi dañuy ñëwaat ci loxo neen rek. Rawahu Ibnu Akasir moxsolo jëf Zeyd bun Arqam. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza daxala ahadukum, kenn si yéen bu duggee ilaa qawmi, ci ay nit, fa usi alahu, ñu yaatalal ko, ñu ne ko saay sëñ bi ñoo toog fi, fa lee gis na toog, xam ne teraanga Yàlla la. Fa innama hiya, loolu karamatul minallahi, teraanga bu jóge ci Yàlla la. Akramuhu biha, terelee ko teraanga boobu nag, axuhu muslim, mbokkam jullit, Yàlla fa la koy jaare la. Fa in lam yusi lahu, suñ ko yaatalulul nag, ah fal yanzur, moom na xool rek al awsa, fu yaatu, makaanan, ci bërëb, fa yajlis fii, mu toog ci rek, bàyyi ñu bàyyi mu bàyyi nit ñi yem nag, moom mu bañ a jàpp ne nag nit ñi dañoo war a jóg mu toog, wala dañ ko sofantal sofantalu lañ ko. Noonu la mbir mi demee rek, situation bu ne noonu la nu mu demee rek, noonu nga koy jàppee. Raaw Xaaris moo solo jë an Abi Shaybat al Xudri. Yal na Yàlla defal dégg too ba suba ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.